Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Mbokki jullit yi, noo ngi dellu si ci jotaay yi ñu sumboon ci téere bii di Risalat Ibn Abi Zayd Alqayrawaani rahimahu llahu taala, nekkoon ci buntu bi mu jiital ci téere bi, nga xam ne buntu la boo xam ne ci pas-pas lay wax, pas-pasu jullit bi, pas-pasu ahli sunna wal jamaa. Donte ne téere bi téere fiq la, waaye balaa jaamu Yàlla, balaa dara, pas-pas moo war a njëkk wér ba noppi ci jullit bi. Borom bi tabaraka wa taala soog di ko nangul mbooleem luy ay jaamu Yàlla. Maanaam pas-pas mooy fondement bi nga xam ne ci la jëf yi di lalu. Fondement boobee bu baaxul, cosaan boobu bu baaxul, mboolem ay jëfam du baax. Kon loolu taxoon boroom xam-xam yi daan yittewoo lii di pas-pas ba ci téere fiq yi. Ku su mel ni Ibn Abi Zayd mi Alqayrawaani rahimahullahu taala jiital buntu bu am solo bi ci pas-pasu ahlu sunna wal jamaa. Bu ñu nee pas-pas nag, pas-pas boobu moo tax ñu na ñuy wax, maanaam pas-pas bi nga xam ne ci la Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon, moom ak i saxaabaam yu baax yooyu ak ña topp seen ginnaaw ci nekkoon ci loola, bañ see changé leen. Mu di pas-pas boo xam ne lépp luñ la ci wax rek dañ naan ne Yàlla subhanahu wa taala nee na, Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nee na. Ndax gannaaw loolu kuréel yi bari nañ lool, comme ni ko Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam waxee woon. Déviation yi bari na lool, ku si nekk di woote, ku nekk naan fii la, te pas-pas yu yàq yooyu yépp doo ko fekk ci téere Borom bi tabaraka wa taala, doo ko fekk ci njàngalam Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Kenn ci ñoom mënulaa wax ne saxaaba yi ci lii lañu nekkoon. Kon li wóor ak li war jullit bu nekk mooy mu xam pas-pas bi wér, te mooy pas-pas bi ñuy jëlee ci Alquran ak sunna, te mboolem usul ahlu sunna wal jamaa, maanaam seeni cosaan ci pas-pas, loo ci jël rek tegtal ya dafay leer naññ ci téere Borom bi ak ci njàngalem Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Borom téere bi way di wax ba léegi ci pas-pas boobu: albaaxithu rusula ilayhim li iqaamati alxujjati alayhim. Moom Borom bi tabaraka wa taala ne mooy ki nga xam ne moo yónni yenente yi ci jaamam yi. Lan moo tax mu yónni leen? Ngir saxal aw lay, taxawal aw lay ci jaam yi, ba ëllëg yowmal qiyaama kenn du am lay ci kanamu Yàlla subhanahu wa taala, ndax Yàlla yónni woon na ay ndaw, wàcce woon ci ñoom ay téere. Bokk ci xéwal yi gën a màgg ci jaam yi bu leen Yàlla subhanahu wa taala defal mooy yenente yi mu yónni ngir ñu leen di leeral lépp lu Yàlla subhanahu wa taala bëgg, waaye wàcce ci ñoom ay téere, ñu leen di génne ci ay lëndëm di leen yóbbu ci ak leer. Te mboolem xeet yi Yàlla yónni na ci ñoom ay yenente, comme ni mu ko waxee ci Alquran: wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allaha wajtanibu at-taaghut. Maanaam xeet wu nekk rek Yàlla yónni na ci ñoom yenente, te mboolem yenente yi Yàlla daan yónni, li daan jiitu seen woote mooy wéetal Borom bi tabaraka wa taala ak bàyyi di ko bokkaale, moytu lii di taaxut, te mooy lépp lu ñuy jaamu walis Borom bi tabaraka wa taala. An ibudu Allaha wajtanibu taaxut. Yenente bu nekk daan na wax aw xeetam: ubudu Allaha ma lakum min ilahin gayru. Yenente yépp ci pas-pas lañu tàmbalee, pas-pas lañu daan woo seenu xeet.
daan ko wéral ci ñoom, moo daan jiitu ci lépp. Kon borom téere bi indi fi masala bi, te masala bi dafa bokk ci arkaanul iman, maanaam ponki ngëm yi nga xam ne jullit bi ngëmam Yàlla du wér mukk feek juróom benn ponk yooyu matalu ko. Lii di al imaanu bir rusul, gëm gi mu war a gëm mboolem yenente Yàlla subhanahu wa taala yónni woon ci xeet yi ak téere ya mu wàcce woon ci ñoom, ci ponki ngëm yi la bokk. Borom bi tabaraka wa taala wax ni: laysa albirra an tuwallu wujuhakum qibala almashriqi walmaghrib walakin albirra man amana billah wal yawmi al axiri wal malaikati wal kitaabi wannabiyin. Wal kitaabi wannabiyin. Ci laaya ji mu lim yenni ponki ngëm Yàlla yi, te bokk na ci gëm gi mu war a gëm téere yi moom jullit bi, ak gëm gi muy gëm yenente yi. Mu waxaat ne: amana arrasulu bima unzila ilayhi min rabbihi walmuminuun kullun amana billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu bayna ahadin min rusulihi. Ci laayat jooji mu leeral fa lenn ci ponki ngëm Yàlla yooyee, te mu boole ci gëm gi muy gëm yenente yi, waaye du tàqale seen diggante, maanaam gëm kii wedd kii. Mboolem yenente yi Yàlla daan yónni, da ngay gëm ne Yàlla leen yónni. Kenn koo ci weddi rek wedd nga ñépp. Kenn koo ci weddi, weddi nga ñépp. La nufarriqu bayna ahadin min rusuli, dangay gëm ne Yàlla leen yónni. Moo tax gëm gi ñuy gëm yenente yi dafa am lu ñuy tuddee al iman al mujmal ak al iman al mufassal, maanaam nga gëm globaliser lépp lu Yàlla subhanahu wa taala nettali ci ay yenente. Ku mu mës a yónni rek yow gëm nga ko ci la ko Yàlla yónni woon, moo xam xam nga ko wala xamoo ko, ndax am na ci ay yenente yoo xam ne Yàlla subhanahu wa taala nettali wuñu seeni mbir, seeni qissa, wax ñu sax seeni tur. Minhum man qasasna alayka wa minhum man lam naqsus alayk. Loolu mooy al imaanul mujmal. Ngëm Yàlla gi nga xam ne nag bu ñu faram fàcce la ci mboolem yenente boo xam ne Yàlla subhanahu wa taala wax na ci yow, wax saw tur, wax sa nettali ci alquran, sa jaar-jaar, nga gëmee ko noonu ne kooka Yàlla subhanahu wa taala yónni woon na ko ci xeetam. Lépp lu Yàlla wax ci moom dëgg la, lépp lu ñu yenente bi sallallahu alayhi wasallam nettali ci ñoom dëgg la. Te am na ci 25 yenente, alhamdulillah, 25 yenente yoo xam ne Yàlla nettali na leen ci alquran, jaar ci seen tur, nettali seeni jaar-jaar. Ñooñu ñëpp da nga leen di gëm. Alhamdulillah. Comme laayaat yi ñëw ci Lan'aam, nga xam ne moom borom bi tabaraka wa taala nettali na fa 18 yenente ci siyaaqul ayat, bu waxee wa tilka xujjatuna aataynaha Ibrahim, ba laayaat ay jeex, wax ne wahabna lahu Isxaaq wa Yaqub kullan hadayna wa nuuxan hadayna min qabl wa min durriyatihi Daawuda wa Sulaymana wa Ayyuba wa Yusufa wa Musa wa Haarun kadhalika najzi almuhsinin wa Zakariya wa Yaxya wa Isa wa Ilyasa kullun min alsalihin wa Ismaila wa Alyasaa wa Yunusa wa Luuta wa kullan faddalna ala alalamin. Ci noone ak ña sa topp ñu mu limul fii, ku su mel ni sunub yenente sallallahu alayhi wa sallam di Muhammad ak Adam ak Hud ak Shuayb ak Salih, Dul Kifl ak Idris, yeneeni laayaat. 25 yenente yooyu nga gëm leen ci seeni tur, waaye nga gëm nettali Yàlla subhanahu wa taala nettali ci ñoom, téere ya Yàlla wàcce woon ci ñoom nga gëm ko, ci ponki ngëm Yàlla la bokk. Gëm ne Yàlla subhanahu wa taala ñenn ñi ci ñoom joxoon na leen ay téere, téere yooye nga gëm ne waxi borom bi la tabaraka wa taala, lu dul loo xam ne ñoom soppi nañ ko gannaaw ga, su mel ni Yahuud yi ak nasaraan yi, Yàlla subhanahu wa taala nettali ne gannaaw gi soppi nañ seen téere yooyu. Yuxarrifuuna alkalima an mawaadi'i. Lu jiitu ñu koy soppi, waxi Yàlla woon subhanahu wa taala, lépp lu fa nekkoon Yàllaa ko wax, dëgg la. Waaye nag ñoom sàmm ñu la leen Yàlla subhanahu wa taala joxoon, te Yàlla da leen a santoon ñu sàmm ko. Bima stuxfidu min kitaabillah, Yàlla ñoom la bàyyee woon càmm gi ñu waroon a sàmm seen téere ya, wuuteeg Alquran. Alquran moom Yàlla subhanahu wa taala dafa dogu ne moom moo koy sàmm, kenn mënu koo changer. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu la xaafidun. La yatihi albatilu min bayni yadayhi wala min xalfihi. Kon Alquran Yàlla subhanahu wa taala moo ko sàmmal boppam ba kenn mënu see yokk, kenn mënu see wàññi ba àdduna di tukki. Maanaam boo jàngoon laaya juum si benn araf rek, xale bi gën a ndaw mokkal Alquran day xam ne juum na. Sàmm ko sàmmin woo xam ne wu yéeme yéeme la. Kon mboolem téere yooyee danga koy gëm comme ni ngay gëmee yeneen tey. Kon loolu ponk la ci ngëm Yàlla. Ibn Abi Zayd rahimahullahu taala kon wax fii mu ne moom borom bi moo yónni yenente yooyee li iqaamati alxujjati alayhim, ngir ñu saxal aw lay ci mbindeef yi, xam ne kenn dootul am lay ëllëg yowmal qiyaama. Mu teg ci ne thumma xatama alrisalata wannidaarata wannubuwata bi Muhammadin nabiyihi sallallahu alayhi wa sallam, fa jacalahu axira almursalin bashiran wa nadira wa daaciyan ila Allahi bi idnihi wa sirajan munira. Wa anzala alayhi kitaabahu alxakim wa sharaxa bihi diinahu alqawim wa hada bihi siraata almustaqim. Mu ne moom borom bi tabaraka wa taala nag yenente yooyu mu daan yónni ak xupp ga ñu daan xuppe yenente yooyee seeni xeet, mi ngi leen tëjee kii di sunub yenente di Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Moo tëj ak yenente, maanaam yenente dootul ñëw gannaawam. Moom la jublu ci xatama risalata wan nidaarata wan nubuwa, maanaam rasul ak nabi dootul am ginnaawam. Sa nga dégg ay kàccoor yoo xam ne dañ naan la ñoom rasul lañ, duñu nabi, te yenente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne la nabiya baadi. Dafa waxoon Ali ibn Abi Talib radiyallahu taala anhu, la nabiya baadi, ab nabi dootul ñëw sama ginnaaw. Ñu ne ñoom duñu nabi, rasul lañ. Rasul, nabi bu ñëwul, rasul waxi noppi. Maanaam an nabi bu fekkee dootul ñëw, rasul waxi noppi. Ndax rasul mooy koo xam ne Yàlla subhanahu wa taala da ko yabal, te nubuwa mooy koo xam ne Yàlla subhanahu wa taala da ko xibaare. Maanaam Yàlla da daan wàcce ci moom waxyu. Yàlla da daan wàcce ci moom waxyu, an nabi. Rasul nag moo gën a kawe. Kon bu fekkee nabi amul, rasul taxul ñuy wax. Te ñaar yépp benn du ci am, comme ni mu ko waxee, xatama risalata wa nidaarata wa nubuwa. Yàlla dafa tëj lii nga xam ne mooy ak risala, dootul yónni kenn. An nidaara, xupp gi yenente yi daan xuppee, wax yi di wàcc ci ñoom. Wa nubuwa, lii di xibaar yi daan jóge ci borom bi tabaraka wa taala di ñëw ci ñoom. Loolu amatul. Moo tax it képp ko la naan Yàlla nee na ma, waxul dëgg. Yenn saa yi même ñi wootewul ak yenente sax, da ngay dégg koo xam ne danaan la bi ma defee nangam, Yàlla ne ma nangam. Fan la ko Yàlla waxee? Ndax dafa yónni Jibril, wala Yàlla dafa wàcc ci moom ab téere, wala moom dafa dem ci borom bi tabaraka wa taala mu wax ko ko? Loolu amatul. Wax yu wàccatul, Jibril ñëwatul ci kenn, yenente yi jeex nañ ci kaw suuf. Kon fan la la ko Yàlla waxe? Ñu naan Yàlla nee na ma nangam, Yàlla nee na ma nangam, Yàlla nee na, di waxal borom bi tabaraka wa taala. Te loolu mooy bàkkaar bi gën a rëy ci kaw suuf. Wa an taqulu ala Allahi ma la taalamuun.
Wa ja'alahu axira almursalin, mu ne Yàlla subhanahu wa taala def ko yenente bi mujj ci ñi Yàlla daan yónni, bashiran, nekkoon koo xam ne ku daan bégalaate la, képp ku topp Yàlla mu bégal la ay aljanaam, wa nadiran, daan xuppaate képp ku ko mooy moom borom bi tabaraka wa taala mu xupp la mbugalam ak sawara, wa daa'iyan ila Allahi, nekkoon ab wootekat di jëmale ci borom bi tabaraka wa taala bi idnihi, ci ndigalam, wa siraajan munira, nekkoon ak leer. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ak leer la woon buy leeralal nit ñi fi ñu war a jaar, di leen jële ci ay lëndëm di leen indi ci ak leer. Wa anzala alayhi kitaabahu alxakim, Yàlla wàcce ci moom téeréem bu xereñ bii di Alquran. Wa sharaxa bihi, mu leeral diine ji jaare ko ci téere boobi, wala mu leeral diine ji jaare ko ci yenente boobi, diinahu alqawim, diineem ji nga xam ne dafa jub xocc. Wa hada bihi siraat almustaqim, muy jubalaate di ko jaare ci yenente boobi ak téere boobi, di jubal képp ku leen topp ci yoon wi nga xam ne mooy as-siraatul mustaqim. Ba tax ne xéewal gi gën a màgg ci jinne yi ak nit ñi, xéewal gi gën a màgg mooy yónni gi Yàlla yónni yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy xéewal gi gën a màgg, comme ni ko borom bi tabaraka wa taala waxe woon: laqad manna allahu ala almuminin id ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba walxikma wa in kaanu min qablu la fi dalalin mubin. Yàlla di feeñal ak xéewalam gu rëy ci képp ku gëm Yàlla. Xéewal bi gën a rëy bi la Yàlla defal mooy yónni gi mu yónni ab yenente boo xam ne si ñun la bokk, maanaam nit la comme ñun, di jàng si ñun ay aayaam moom borom bi tabaraka wa taala, di ñu laabal, di ñu jàngal téere bi di Alquran, di ñu leeral sunnaam muy xikma. Doonte ne lu jiitu loola nee na ci ak réer gu fës la nit ñi nekkoon, réer gu biir, nit ñi dañoo tolloon foo xam ne ci jamono, comme ni mu ñëwee ci xadiis, Yàlla subhanahu wa taala dafa xool waa suuf mu mere leen ñoom ñépp, arabahum wa ajamahum. Allah nadara ila ahli al ardi fa maqatahum arabahum wa ajamahum. Arab yeeg ñu dul arab ñépp Yàlla subhanahu wa taala mere leen lu jiitu Yàlla di yónni yenenteen bi, ndax fa nit ñu tolloon ci ak réer ak fa ñu tolloon ci ay bokkaaleeg ay ñaawteef, Yàlla ci yërmandeem mu yónni yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, comme ni ko boroom téere bi waxee fii, mu nekk bashiran wa nadira. Yàlla wax na ko ci Alquran: wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaasi bashiran wa nadira walakinna akthara annaasi la ya'lamuun. Yàlla ne yónniwuma la yow yenente bi lu dul nga leen di bégal ak di leen xuppu, waaye da ko yónni ci mboolem nit ñi. Ma arsalnaaka illa kaafatan linnaas, ci ñépp la ko Yàlla yónni. Te loolu ci ay jagleem la bokk. Bu jëkk Yàlla da daan yónni ab yenente ci xeetam, xeetam kese, ci ñoom kese la ko daan yónni, yenente yi njëkk yi. Waaye moom yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, Yàlla da ko yónni ci xeet yépp, nation yépp, xeet yépp, ba àdduna di tukki. Comme ni nga ko waxee ci laaya ji, kaafatan linnaas. Ci beneen aaya mu ne: qul ya ayyuha nnaasu inni rasulullahi ilaykum jami'an. Neel nit ñi, man dey ndaw Yàlla la, Yàlla ma yónni ci yéen ñépp, bàyyiwul kenn. Mu ba ci waa ahli kitaab mu wax leen lool, di yahud yi ak nasaraan yi: qul ya ahlal kitaabi qad jaakum rasuluna yubayyinu lakum ala fatratin min arrusul an taqulu ma jaana min bashirin wala nadir faqad jaakum bashirun wa nadir wallahu ala kulli shay'in Qadir. Ñu xam ne kon xeetam ñaar la, ñi tuddee ummatu daawa ak ummatul ijaaba. Ummatu daawa mooy képp koo xam ne ñëw na ci jamono yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ba àdduna di tukki, Ba ko Yàlla yónnee ba àdduna di tukki, képp ku ko fekke, képp ku juddu, ci xeetam nga bokk. Mais ban xeet? Xeetu wa ko Yàlla digal na leen woo. Yahud beek nasaraan bi yépp ci xeetam lañ bokk, dañ ko war a wuyu. Ummatu daawa lañ ñoom. Am ñeneen ñu tudde ummatul ijaaba. Bi mu wootee nag am nañu ko wuyu, bi mu wootee am nañu ko gëm, ñooñ ñooy ummatul ijaaba. Yenn saa yi ci texte yi da ngay gis kalimatu umma, yenn saa yi ñu jublu ci ñi ko wuyu, yenn saa yi ñu jublu ci mboolem ci ñi ko Yàlla yónni, muy ummatu ad-daawa. Kon ci ñépp la ko Yàlla subhanahu wa taala yónni, nit ak jinne. Wax ma la sax nit ñi rek, même jinne yi, même jinne yi Yàlla da leen a digal nañ ko topp moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Jàngeen qul uxiya ilayya annahu istama'a nafarun min aljinn fa qaalu inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila rushd fa amanna bih walan nushrika bi rabbina ahada. Jinne ya ba ñu déggee alquran gëm ko. Kadalika ñu ñëwoon, wa id sarafna ilayka nafaran min aljinni yastami'una alquran falamma xadaruhu qaalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qawmihim mundirin qaalu ya qawmana inna sami'na kitaban unzila min ba'di musa musaddiqan lima bayna yadayhi yahdi ila alhaq wa ila tariqin mustaqim ya qawmana ajibu daa'iya allah wa aminu bihi yaghfir lakum min dunubikum wa yujirkum min adabin alim. Balaa yaata yu jeex. Jinne yi bañ ko déggee dañoo daw woowi seen mbokk ya, seen xeet, ñu woo leen, ñu leen ñun dey dégg nañ loo xam ne tey dégg nañ ab téere boo xam ne gannaaw Muusa la ñëw. Yàlla da ko wàcce ci yenente bi gannaaw Muusa, te dafay dëggal li Muusa indi woon, musaddiqan lima bayna yaday, dafay jubal di yóbbu ci ak dëgg, waaye di jubale ci li nga xam ne siraatul mustaqim. Kon dem leen wuy ji ko, ajibu daa'iya Allah, dem leen gëmi ko, wa aminu bi, bu ngeen ko defee lan mooy xew? Yaghfir lakum min dunubikum wa yujirkum min adabin alim. Bu boobaa Yàlla dina leen jéggal seen bakkaar yi, dina leen muccal ci mbugal mu tar. Kon mboolem jinne yi ci xeetam lañ bokk. Kadalika jinne yi nga xam ne ñëw nañ ci jamonoom ba àdduna di tukki, dañ ko war a gëm, dañ ko war a topp. Kon loolu jagleem la moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, ci ñépp la ko Yàlla yónni. Bu kenn taxaw tey di wax naan waaw, ku nekk na gëm daal li mu gëm, Yàlla daal moo xam, maanaam ñun ñëpp ay croyant lañ, ñii dañoo gëm Muhammad, ñii jëm gëm Isa. Déedéet, loolu gannaaw yenente bi sallallahu alayhi wa sallam mënatu la nekk. Ndax même Isa alayhi salaatu wassalaam, yenente Yàlla Isa daf leen a waxoon ne am na yenente buy ñëw, bu ñëwee na ngeen ko gëm, na ngeen ko topp. Rasulan yati min baadi ismuhu Ahmad. Mu wax ko seen téere ya mu leer nañ. Yàlla ne xam nañ ko, ñoom yahud yeeg nasaraan yi xam nañ ko, yaarifuunahu kama yaarifuuna abnaahum. Kon li war ci ñoom mooy ñu topp ko. Gannaaw bi Yàlla yónnee yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, ci la nasaxal mboolem diine yi ko jiitu woon. Valablatul ci Yàlla subhanahu wa taala. Képp ku sa nekk dangaa nekk ci lu la neex, Yàlla du la ko nangul. Wa man yabtaghi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi l-axirati min alxaasirin. Yàlla ne leen képp ku jàpp beneen diine bu dul lislaam, Yàlla du la ko nangul, falan yuqbala minhu, te àllaaxira da ngay perte, àllaaxira da ngay perte. Kon bu kenn taxaw fii tey ay jullit ñàkk a xam seen diine, ñuy sikki sàkka ci ku nekkul jullit, ku nekkul jullit, ñu naan ah, Yàlla rek a xam. Riyaadu billah, Yàlla rek a xam, te Yàlla wax lu leer naññ ci téeréem bi, yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wax lu leer naññ ci sunnaam. Bokk na ca la mu wax ci xadis boo xam ne mi ngi ci Muslim, muy xadis bu wér: walladi nafsu Muhammadin bi yadi, walladi nafsu Muhammadin bi yadi, laa yasmacu bi axadun min hadihi al umma, foofu ummatu daawa la, yahudiy wala nasrani, thumma yamuutu wala yuminu bi, aw thumma yamuutu walam yu'min billadi ursiltu bih illa kaana min ashaabi nnaar.
Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waat ci ki nga xam ne bakkanam ci loxoom la nekk, muy Borom bi tabaraka wa taala. Mu ne amul kenn ci xeet wii, te fii ummatu daawa lay wax, maanaam xeet wi mooy fi ko Yàlla yónnee ba àdduna di tukki, képp ku judd rek ci xeetam nga bokk, ummatu daawa. Kenn ci ñoom, mu ne moo xam yahud nga wala nasaraan nga, nga dégg sama woote te gëmoo lii Yàlla yónni ma, lu dul ne di nga bokk ci waa sawara. Lii Yonente bi da see waat, lu dul ne di nga bokk ci waa sawara. Yow ngay sikki sàkka ci lool. Xadis bi mi ngi Sahih Muslim. Ngay sikki sàkka ne ku deewul ci lislaam sawara nga jëm, te loolu Yàlla wax ko, Yàlla wax ko ci Alquran, Yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax ko ci sunna, mu leer nañ. Lam yakun alladina kafaru min ahli alkitab, kafaru la wax, wal mushrikina fi naari jahannama la Yàlla wax. Yàlla wax ko mu leer nañ ci Alquran. Waaye jullit ñi ñu bari, ñu bare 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 ci jullit ñi ñàkk wéral seen pas-pas, nañ ko junjee sànq, ñàkk dellu ci téere Borom bi tabaraka wa taala ci dégg ko ak settantal ko, waaye ñàkk dellu ci njàngalem Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam moo leen dal ba ay mbir yoo xam ne maanaam asaas la, fondement la ci diine ji, mu leer nañ, dama dem ba nit ñi di si sikk sàkk ak di si sikk sàkkaloo jullit ñi, te mu nekkoon lu leer nañ loo xam ne kenn musu see sikk sàkk. Mu ne wa anzala alayhi kitaabahu alxakim. Kon yenente boobi Yàlla wàcce ci moom téeréem bu xereñ bi di Alquran, wa sharaxa bihi diinahu alqawim, mu leeral ci, jaaree ko ci moom diinem ju jub xocc, diinem ji di lislaam. Yàlla waxoon na ci téeréem bi ne: wa anzalna ilayka alkitaba bilxaqi musaddiqan lima bayna yadayhi min alkitab wa muhayminan alayhi. Mu waxaat ne: wa anzalna ilayka aldikra litubayyina linnaasi ma nuzila ilayhim wa laallahum yatafakkaruun. Yàlla ne moom moo wàccee lii nga xam ne mooy téere bii ci dëgg, di dëggal la ko jiitu woon ci Tawraat ak Injil, téere yi Yàlla wàcce woon ci yenente yi, lépp dëgg la. Alxuraan dafa ñëw di ko dëggal. Waaye nag mooy la ma la waxoon sànq, lu jiitu ñoom ñu koy soppi. Tawraat ba Yàlla wàcce woon ci Muusa, Injil ba Yàlla wàcce woon ci Isa alayhim wasalaatu wassalaam, Alxuraan dafa ñëw di ko dëggal. Loolu yi lépp waxi Borom bi la tabaraka wa taala. Lim doon digal nit ñi mooy jaamu Yàlla kese, bañ koo bokkaaleeg dara. Mën nañoo wuute nag ci ay shara'i, maanaam ñi tër ci ay jaamu Yàlla, ay législation yenente bu nekk. Par exemple, nañ daan jullee ñoom ak nañ daan wooree mën naa bañ a bokk ak ñun ni ñuy jullee ak ni ñuy wooree. Loolu yenente yi mën nañ see wuute. Waaye cosaanu diine muy pas-pas bu wér, wéetal Yàlla subhanahu wa taala, bañ koo bokkaaleeg dara, mboolem yenente yi ñoo ko bokk. Ñoom ñépp benn diine boobu, ñoom ñépp ci lislaam. Moo tax buñ ne lislaam, lislaam boobu mooy al islaamul aam, ci la mboolem yenente yi nekkoon, mboolem yenente yi ci lañ nekkoon. Mu teg ci mu ne wa hada bihi siraat al mustaqim, moom Yàlla mu jubale jaaree ko ci yenente bi li nga xam ne mooy yoonam wii di as-siraat al mustaqim. Waxoon na ko yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: wa innaka la tahdi ila siraatin mustaqim. Waxaat ko ne: wa innaka la tadcuuhum ila siraatin mustaqim. Mu waxaat ne: wa anna hada siraati mustaqiman fattabicuuh wala tattabicu subula fatafarraqa bikum an sabilih dalikum wasaakum bih laallakum tattaquun. Nee na yenente bi sallallahu alayhi wa sallam day jubalaate, di yóbbu nit ñi ci siraatul mustaqim. Te loolu hidayatu dalala la wal irshaad, maanaam tegtale ak leeralal nit ñi seen diine. Ndax hidaaya ñaar la, jubalaate ñaar la. Am na jubal goo xam ne Yàlla rek ko moom, kenn mënta jubal jubal googu ñuy tuddee hidayatu tawfiq. Yàlla defal la tawfiq nga jub, def ak njub ci sa xol bi nga jub.
Tawfiq boobu Yàlla rek moo koy defalaate, mooy jubal. Kenn mënta jubal ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Hidaaya googu la dàq ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ko waxee ne innaka la tahdi man ahbabt lakin Allaha yahdi man yasha, ci ba baayam ba di Abu Talib gaañoo ci dee ci shirk. Loola metti woon ko yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, metti woon ko lool. Yàlla xamal ko ne du yow yaay jubalaate, man Yàlla may jubal ku ma soob, man Yàlla may jubal ku ma soob. Waaye loolu hidayatu tawfiq la, Yàlla mooy defal tawfiq jaam bi ba mu soobu yoonam wii di yoonum njub. Waaye yenente bi sallallahu alayhi wa sallam njubal gi Yàlla, gi ko Yàlla saxal ci ba mu ko waxee ne wa innaka la tahdi ila siratin mustaqim, yow da ngay jubalaate ci di jubal nit ñi siraatul mustaqim, mooy di leen leeral ak di leen jàngal ak di leen tegtal yoon woowu. Te loola du sax yenente bi sallallahu alayhi wa sallam moom rek moo ko jagoo, bal boroom xam-xam yi nga xam ne ñoo ko doon gannaawam, al ulamaau warathatul anbiya, dañuy leeralal nit ñi, di leen tegtal yoonu njub. Kon hidayatu dalala wal irshad, Yàlla subhanahu wa taala saxalal na ko ko. Yoon woowu di as-siraatul mustaqim, moom la jullit bi di ñaan saa su ne ci ay julleem, saa su jàngee fatiha naan ihdina as-siraat al-mustaqim, yow Yàlla, Yàlla nag ñu jubal, teg ñu ci yoon wi di as-siraat al-mustaqim, di yoon wu jub xocc wi. Saa su ne mu koy ñaan ci ay julleem, noona mu koy ñaanee saa su ne, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla defal ko tawfiq ba mu soobu yoon woowu, waaye même ci kaw yoon wa sax Yàlla defal ko tawfiq ba mu sax sa lépp luy ay wuute ci diine ji, Yàlla jubal ko ci li nga xam ne moom mooy dëgg, mu jaar ci yoon woowu. Noonu la wal di góorgóorloo saa su ne, di sabablu ci yoonu njub, yoonu njub loolu. Ni muy sababloo mooy di ko jéem a xam, ak di ko jéem a gëstu, ak di ko jéem a sàkku, di ko jéem a jàng, di sabablu, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala. Te saa su defee effort ci loolu, Yàlla subhanahu wa taala jubal ko. Walladina jahadu fiina lanahdiyannahum subulana. Yàlla moom moo wax loolu. Boo defee effort, Yàlla xam ci yow ak dëggu ci sa bëgg ak njub, nga dëggu ci loolu, def lépp loo mën ci effort, Yàlla du la seetaan. Yàlla subhanahu wa taala ku yërëm jaam bi la, ku am cofeel ci jaam bi la, daf lay daal di jubal. Waaye problème bi fi mu nekk mooy nga koy wax ci làmmiñ bi, saa suy julli yaa ngi koy wax, waaye jëfe woo ko, sabablu woo ko. Liyaadu billah, boo sàgganee loolu ba Yàlla subhanahu wa taala seetaan la sa la nga nekk ci ak ñàkk jub, bàyyi yoon wii di as-siraatul mustaqim, waliyaadu billah, da nga bokk ci ñi réer, te jullit bu nekk war na koo wattu. Kon yenente bi Yàlla subhanahu wa taala da ko yónni, comme ni ko Ibn Abi Zayd rahimahullahu taala waxee, muy jubalaate ci yoon woowu, ku nekk war koo gëm, war koo topp. Jullit bi wax ji muy wax ne laa ilaha illa Allah muhammadun Rasulullah, ñaari wàll la. Te mooy seede gi muy seede ne amul kenn ku ñu war a jaamu ci dëgg ku dul Yàlla subhanahu wa taala, ak seede gi muy seede ne yenente bi sallallahu alayhi wa sallam Yàllaa ko yónni, jaamam la, Yàllaa ko yónni. Loolu dafa am lu muy waral ci moom, te mooy topp ko ci mbooleem li ko Yàlla subhanahu wa taala yónni, di jëfee ay ndigalam, waaye di wattu di sori ay tereem. Lépp lu ñu indil ci diine ji nga dëggal ko ne dëgg la, waaye doo jaamu Yàlla mukk ci ludul nam la ko jàngalee, nam ko rëddee. Loolu la baat bi di firi, loolu la baat bi di firi. Tekkul nga koy wax ci làmmiñ bi Muhammadu Rasulullah, Muhammadu Rasulullah, te doo ko topp ci ay ndigalam, doo bàyyi ay tereem.
Bu jaamu Yàlla jotee, nga xool no la ko sa xel joxe ak noo ko fekkee nit ñi di def, nga defee ko noonu, jéemoo xam yenente boobu nan la ko defee woon. Kon lan la yónni bi ko Yàlla subhanahu wa taala yónni di jëriñ? Wa ma arsalna min rasulin illa li yutaa bi idnillah. Yàlla dafa wax ne yónniwul benn yenent lu dul ngir ñu topp ko. Yàlla mënoon nañoo bàyyee sunu xel, bu ñu digalee dala ku nekk nam ko déggee, wala ku tëdd gént ne gént naa ne dañoo war a def nangam. Mais Yàlla subhanahu wa taala deful lool, buntu yooyu yëpp da koo tëj ci yónni ab ndaw ne kii laa yónni, xool leen ci moom ngeen roy ci moom, lépp luy jaamu Yàlla nag ci moom ngeen koy jëlee. Waaye nit ñi tey da ngay gis majorité bu rëy a rëy rëy ci jullit ñi, bu jaamu Yàlla jotee duñu jéem a laaj nan la ko yenente bi sallallahu alayhi wa sallam defee, duñ jéem a xam nan la ko yenente bi sallallahu alayhi wa sallam defee. Waaye li ñu fekk nit ñi di def ak man lii laa fekk sama baay di def ak sama sëriñ di def ak lii laa fekk sama waa dëkk di def, noonu laa koy defee. Kon gëm gi nit ki war a gëm yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, loola lay tekki. Dañuy taxaw foofu ndax dugg na ci beneen masala, wa anna saata atiyatun la rayba fiha, ci bind bii di ñëw. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amin.